Bàjjen Hélène Ndiaye, tey jii moom mooy anniversaire am, mi ngi dëkk zone B Ballon. Hélène Ndiaye, 82 ans lay féete. Nee na dara ci matinal bi du ko rëcc. Bàjjen Hélène, yaayu Lalla Coulibaly, moom mi ngi nekk Bordeaux. Voilà, tey jii moom mooy sa anniversaire am. Dundal loo dund doyul, 82 ans, demal ba 100 ans ñu lay weer ak weer yi. Bàjjen Hélène Ballon, mi ngi doon dëkk zone B Ballon. Ak sama rakk ji Marie Ndiaye, Marie Belle, kooku nag sama genn wàll la, sama tippoo la. Tey la anniversaire am. Marie, dundal. Madame Baro, turandoo Marie Belle, madame Baro. Voilà, yow dundal loo dund doyul. Après ñoo ngi ñëw si anniversaire bi. Souadou, tey dama bëri anniversaire. Souadou bu Bisik, madame Ndiaye, Bisik Bourguiba, Souadou, ah, madame Ndiaye, de la part de ton mari Ibrahima Ndiaye.
Joyeux anniversaire également Abdoulaye Saliou Waaw, sama rakk la, Abdoulaye Saliou Mbacké.
Nekk ñu wane ma de.
Moom nag di ziare Sili Marème, nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen.
Voilà, ayca kon Souadou, yaa ak sa doom yéen a bokk jour, Marie. Donc Marie Ndiaye Souadou, de la part de Ibrahima Ndiaye, Bisik Bourguiba. Souadou, ma lay nuyu bu baax. Ayca sama mbokki mool yi, yaakaar naa ne man ngeen am ci plateforme bi Sen TV l'officiel, ngeen jàkkaarloo ñun, seetaan ñu. Voilà, ngeen jël seen dose matinale door ko. Yéen kay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci convocation bi nga xam ne Birame mi ngi si doon waxtaan, jëm ci ki nga xam ne moom salon Sweet Beauty. Moom borom salon bi di Ndeye Khady Ndiaye, xam ngeen ne yàgg naa def ay Sweet Beauty wala Sweet Beauty, xam nañ koy waxee en anglais. En tout cas salon boobu noonu nga xam ne moo waral coow li. Voilà, moom Ndeye Khady Ndiaye tey ji la ñu koy déglu, te nee nañu tey ji nag ñaari déglu mooy am. Le député du peuple ci loo ne naka tey ba lépp jàmm. Voilà.
Hadj Mansour, ça va? Na nga def?
Delloo ziar bu baax waaye. Ayca, Ndeye Khady Ndiaye tey la ñu koy déglu. Kon nag jëm ci dossier bu Ousmane Sonko, Adji Sarr, convocation boobee nag, yéen a kay groupe des médias nee dafa mel ni kon procès révélation bi door na, ndax nag ñu bëri dañ doon wax ne sëb la ko bënn ba nga ca biir, te nag ay révélation ñu ngi ko ciy xaar. Nee nañu boo moytul nag yuuxu dana jib fañ ko yaakaarewul woon. Yéen a kay groupe des médias ñëw ci déclaration de patrimoine bu monsieur le maire bu Guédiawaye. Xam naa sax tey ji moom moo tax ñëwul, El Hadj Ahmed Aïdara. Tey nag dana dem déclarer li nga xam ne moom mooy patrimoine am, maanaam la mu amee. Dana dem sa of nag ngir nag def li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine am. Le député du peuple El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, tey de El Hadj Mamadou Ndiaye Dos lay am 2 at ci suuf. Voilà, sunu confrère bi, sunu xarit bi woon. Voilà, tey jii, allahumma amin, allahumma amin, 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 amin. Voilà, à jamais dans nos cœurs El Hadj Mamadou Ndiaye Dos, 2 at la defagum ci suuf. Thierno Bocoum jëm ci coowal parrainage bi de, nee na nag neexul ba neex, mais parrainage bi booy seet ba seet ak maa tay la, ndax nguur gi fu mu nekk nii maa tay lay def ab faalew ma kenn, nu ma neex lay defee, nu ma neex lay doxe ba kenn laal ma. Moom Thierno Bocoum noonu la gisee ci parrainage bi, te nag jàpp na ne moom dana samp ndëndëm ngir delluwaat sa Assemblée nationale, ndax jot na nekk député woon. Donc moom it pare na pour samp ndëndëm ci législative yi ak agir. Ñu dem ci problématique de l'eau. Dakar Times daf si ñëw. Xam ngeen ne kon Dakar, Sénégal mooy dalloo juróom-ñeenteelu forum mondial de l'eau. Ay ñu nga xam ne borom xam-xam lañ bawoo ci réew yu ne, ñu ngi fi daje dare ko démb ba tey, fës ne nag waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum ndox. D'accord nañu ñoom ñëpp ne ndox problème la ci réew yi Afrique yi, rawatina fii ci diwaanu Ndakaaru, ndax nag tey maa ngi koy déglu ñu ne 100 boo jël ci réewu Afrique yi, 30 képp ñoo am ndox mu sell. Du coup ñi si des ndox ma ñay am sellul, te pourtant ñu ngi koy naan, ñu ngi koy jëfandikoo si ñàkk pexe. Tey ji ñoom sax def nañu gëstu boobu. Dakar Times daal di si ñëwaat. Le Soleil yéen kaay nee nañu l'alerte de Dakar pour éviter le pire. Kon nag jëm ci wàllum ndox mi ak nag ndox mu sell bi nga xam ne mënees nañu ko am ngir jëfandikoo ko. Mu mel ni Dakar la ñu ko waxtaanee, ci réewu Afrique yëpp ndox jafe-jafe la, foofu man ti dem jafe-jafe la. Kon nag fii la ñu jéem a wute ak saafara ngir nag ndox bañ a doon ci jafe-jafe ci réew yi. Xam ngeen ne kon bi ñu wootee forum mondial de l'eau fii, maire bu Dakar moom it dafa woote contre forum. Waaye nag moom ci boppam mu ngay xam ne kon wax fa dëgg neex Yàlla, saytaane toogal sama diggante maax président Macky Sall du am benn lëndëm lëndëm, du am benn ñàkk déggoo. Ku si nekk day jaar ci yoonam, doxal la muy doxal, waaye nag ngir ñu respecter sa doxalin. Waaye seen diggante ñoom ñaar amul benn rapport tendu bu nga xam ne moom moo ci am. Loolu ay kàddu la yu tukkee ci Barthélémy Dias si contre forum bi nga xam ne moom la woote nit ki nag démb. Source A quotidien bi dafa ñëw Ci Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly, dañu ko dàq ci Bokk Gis-Gis foofee sa Mbacké. Waaye yéenekaay bi dafa ñëw ci ndox mi nga xam ne jàmbat la, jafe-jafe la fii ci réewum Sénégal, rawatina ci àdduna bi wërngël këpp. Ndax nag forum bi loolee jot nañu ko ci waxtaanee. Waaye it soo moytuwul, équipe municipale bu Parcelles Assainies de seen daje bu njëkk, maanaam conseil bi, seen première session dinañ ko amal, te nag duñu am fu ñu toog. Bien bon nag conseil yi nga xam ne yéen a nekk ci Parcelles Assainies, kuy ñëw boo amee banc andil, boo amee chaise andil, sinon doo am foo toog.
Ndax lan?
Li ko waral moo di équipement yu bari yu nekkoon sa mairie ba, xëy na ka fa nekkoon dafa dem yóbbaale ko, waaye en tout cas gisuñu ko.
Ah.
Amul, amul, amul.
Moom moomu ko.
Kenn xamul ku ko yóbbu nag. Nee nañ ay ordinateur, ay fauteuil, bàyyi ñu dara, lépp wekk nañu yóbbu. Donc conseil yi boo xefee bu ñu ñëwee si conseil bi dañuy taxaw ca saal ba, ku wax abal sa morom, wala kuy jóge sa kër booy ñëw gàddul sa chaise.
Mais ana gardien yi nekkoon ci buntu mairie ba? War nañu def compte rendu ki xam ko. Mais am na war a am yu bees.
Adjoint au maire ba fii mënuñoo dem seen i bureau parce que bureau yi dara nekk fa. Dara amul, benn mobilier. Donc yow ku fa dem ni boo jógal sa kër, boo andiwul sa table sa kër, andi sa chaise sa kër wala sa banc wala nga lal sa basang def ni Talla Sylla ba mu nekkee maire bu Thiès, doo ndaje. Donc yéen waa Parcelles Assainies, préparé leen.
Xanaa ña fa nekkoon itam ñoom dañoo rafle bureau.
Moo jaaxal ñëpp de. Ana chaise yi fu mu nekkoon? Cin fëqul bënnul, yax ba sa nekkoon ne mes. Loolu sa Parcelles Assainies la xewee. Viol répété à Pikine Technopole. Non, loolu jar na reportage.
Ah oui.
N'est-ce pas, Birahim?
Loolu jar na.
Waaw.
Léegi maire ba fa nekkoon léegi moom buy dem day yóbbaale lépp.
Parce que Parce que est-ce que mairie boobu rek
Sañu ko de. Sañu ko parce que jënd ko ci xaalisam.
Mais bureau Ahmed Aïdara am télé bi nekkoon si ginnaaw da ngay xool ne xam
Dañ ko wekki, dañ ko dindi.
Mais xam nga télé sax.
Lonkukaay télé bi a fa nekk.
Télé sax xëy na garaawul, mais bureau complet nga jël lépp.
Photo Macky Sall lañ ko fa bàyyi. Non, maire yi si bari boo fa demee photo Macky Sall doon nga fay lañ fa bàyyi parce que amuñu sañ-sañ yóbbu ko.
Ma ni en tout cas waa gëm su bopp nee nañ daañu ko attaqué justice moom.
Dañuy attaqué.
Ñun koy original.
Ah.
Waaw, nee nañ maire bee ko yóbbu de, daañu ko yóbbu.
Moo yóbbu mbir yi.
Waaw, loolu la wax de, daañu ko topp ci yoon.
Ah, mais yëfi askan wi la tamit, maire bi moom ko maire bi yow maire bi yëpp ay locataire la ñu. Donc yow boo fa jógee sa morom day ñëw toog, mi ngi mel ni nga jógee palais rek. Laal li basang yaax yëpp yu fa nekkoon yóbbu. Xam nga loolu moom doy na waar.
Mooy imam bu ñu folli nga jël rajo yàq.
Ci dañ koy yóbbu ci justice moom nee dafa joxoñ tuuma carrément.
Ne maire ba la.
Moussa Sy.
Nee na Moussa Sy moo
Waaw, ngi noonu.
Moo yóbbu.
Moo yóbbu lépp. Moussa Sy.
Ah, amaana moo ko génne si poosam.
Loolu mbalit Loolu mbalit la koy yokku rek.
Et on va l'attaquer.
Ah.
Waaw, loolu moom foog ñu def investigation ci
Loolu il faut ñu wër ñu kii ko après. Macky alerte sur la gravité de la situation de l'eau, ñàkkum ndox mi. Moom président Macky Sall moom nee na xam na ne bu baax nag jafe-jafe la ci réew Afrique. Ak xaw ma nag moom en tant que président de l'Union africaine moom moo doon wax wala président bu Sénégal, mais moom xam na ne ndox jafe-jafe la te lu jàmp la ngir ñu ci ak saafara. Comme Birahim ni mu koy waxee, ñun amuñu problème mu ndox, problème mu gestion ndox la ñu am. Ndax ndox moom Sénégal war na bari na fi, bu tawee sax dañuy doyal sëkk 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 sëkk, mais gestion ndox bu sell bu yegg si kër yi loolooy suñu problème. Loolu nag président Macky Sall xam na ne nag lu jàmp la, faw ñu daal di koy waxtaanee. Ñu jëm ci le forum des urgences. Forum la bu nga xam ne ni lépp lu ñu fa waxtaanee dafa jàmp, ndax wàllum ndox nécessité la, warul nekk marchandise comme ni ñu ko doon waxee démb, nekkatul luxe, waaye képp nga xam ne rek da ngay dund da nga war a mën a am ndox si ni nga ko bëggee, surtout rawatina ndox bu nga xam ne dañu koy jaay, jox la facture yu cher, te ndox mañ lay jox ba yenn saa yi doo ko mën a naan. Ndox ma parfois mu rouge, parfois mu bleu, parfois mu kenn xamul ndox mu ñu lay jox, parfois mu ànd ak xet. Ñu si bëri nag li ñu jël mooy ay filtre. Fu mu nekk jaayum filtre sax dafa dox. Ndax boo sinon doo ko mën a naan. Ndox moo xam ne nii mën na la andi jàngoro bu ne. Yéenekaay bi di L'Enquête ñëw na ci jafe-jafe ndox di jàppale na kon lépp loo ci mën ci jàpp de ab urgence la, lu jàmp la ngir ñu mën koo waxtaanee. Macky Sall donc presse les pays du G20, dafa jàpp ne kon nag jot na réew Afrique daal di dugg nag ci li nga xam ne moom mooy G20 bi, am nañu fa seen place. Le Quotidien démb la ñu ko ubbi, ndajam forum mondial de l'eau eau urgence. Macky Sall nee na bu fekkee defuñu dara nag ci ut ak saafara, maanaam waxtaan ut ak saafara bi yeboo ñu xam ne fi ñu jëm moo nar a gën a metti. Comme moom moo ko xamal boppam, donc ñun ñi nga xam ne ay consommateurs rek lañu, donc ñoo ngi toog di xaar lu ñu oo ñu uy leen si jëm ci ut ak saafara.
Ci ñàkkum ndox mi nga xam ne am na fii ci réewum Sénégal wala ci àdduna bi wërngal këpp. Sud Quotidien: accès gestion de l'eau dans le monde, Macky Sall sonne l'alerte. Daan xaafu na ba noppi it xam ne kon G20 moom ci boppam, président bu Union africaine dafa jàpp ni.
Mais man.
Waaw.
Président Macky Sall sonne l'alerte, mais ban alerte? C'est-à-dire lan mooy point yi mu laal nii yii mooy solution pour ndox mi?
Solution yooyu moo tax tey
Démb ba léegi ñu naan sonne l'alerte, démb ba léegi.
Voilà.
Alerte, alerte, alerte.
Solution yooyu moom la ñuy waxtaanee tey. Buñ ci paree si la ñuy tënk solution yi, ñu ne lii moom mooy solution. Ñoom ñi daje, ñoom experts yi, parce que président Macky Sall, bu ñu fàtte ne buy wax foofu du ñàkk ne dafay wax ci casquette Union africaine. Donc mën na wax ci casquette peut-être ci président bu Sénégal, mais day wax surtout ci casquette Union, président bu Union africaine. En tout cas xam na ne ñu moom en tant que président de l'Union africaine jàmp na ñu ut ak saafara ci ndox mi. Gàllankoor la ci réewu Afrique yépp, te nag nee na buñ ci utul saafara, fi ñu jëm moo gën a metti.
Président.
Moom.
Waxtu julli jot na. Nodd jot na. Rajo yaa ngi noonu. Jàkke yaa ngi noonu. Nañ commencé ci seen eau.
Ñun consommateurs yi, yéen a ñu woon ne jox leen ñu ngeen gérer. Bu ñu leen joxee ngeen gérer, xaaruñu ngeen naan ñu problème am na. Ñun la ñuy xaar, gérer nañ ko, li mooy résultat bi. Ñoom il faut ñu bàyyi xel ci loolu. L'Observateur dafa ñëw ba tey ci ab enquête bu nga xam ne dañ ko def ci wàllum agriculture, business bi nga xam ne moo làqu ci njaayum engrais bi. Nee nañu ay milliards, ay milliards la moo nekk ci business boobu. Wàllum réforme exécution budget, yéenekaay bi ñëw na ci def ci ak gëstu bu yaatu. Ñu ñëw ci bés yéenekaay quotidien bu E-Media: salon Sweet Beauté, le couple devant le doyen des juges. Kon nag tey ji du Khady Ndiaye képp moom mooy jàkkaarloo doyen des juges, waaye jàpp leen ne jëkkër ji it danañ ko déglu moom it ci fond dossier bi nga xam ne moom moo ñeel mbiru Sweet Beauté. Ñu jëm ci TER bi, sànq yaa ngi ko doon laal. TER bi jëm ci BRT wala BRT bi sax bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy liggéey. Liggéey bi nag wala gestion bi wala contrat de cession bi, président Macky Sall wala état du Sénégal jox na ko Mairie Diam pour 15 ans. Mairie Diam ay français lañu.
Xanaa ñun.
Wala am ñi tam am nañ bàjjen.
Xanaa ñun du ñu wax dara ñun.
Dañuy dénkaane rek. La teranga sénégalaise, teranga rek pour 15 ans.
D'accord.
Aca 88 milliards levés pour l'acquisition et l'exploitation et la maintenance du matériel bu BRT bi, 88 milliards. Donc nag bu yeboo ñu xam ne ñoom waa mairie jàmm dañoo yor 15 ans, ñoo ko yor si diiru 15 ans. Bu fekkee bëgg nañu jàmm, ñoom waa mairie jàmm nañu xoolaat baax seen doxalin. Cheikh Abdou Bara Dolly dàq nañu ko ca Bokk Gis-Gis. Dàq ngeen ko bëri histoire, dàq ngeen ko bëri coow sa Touba. Ñoom dàq nañu Cheikh Abdou Bara Dolly si Bokk Gis.
Dàq nañu jàmbaar.
Dàq nañ ko ku jàmbaare. Dàq nañu koo xam ne ni Assemblée nationale bu taxawee ñëpp xam ne taxaw na. Ñu ñëw jeexalee Yacine, parce que je pense que 8 heures une minute ci li nga xam ne moom mooy Direct News, ah. Direct.
Après nga jël Odia également.
Après ma jël Odia. DG bu CETUD dafa ñëwaat un peu ci li nga xam ne moom mooy BRT bi, njariñ li nga xam ne warees nañu ko dañu ko am. Montant total bu investissement bi, nee nañu nag prévisionnel la, 127 milliards la. Mu mel ni 4 millions d'habitants en 2022, diwaan Dakar dana yegg ci 7 millions d'habitants. Te nag BRT bi dinañ xam ne lu am njëriñ la ci wàllu dem beex dikk bi. Directeur CETUD moom mooy wax. Nee na lu mu gàtt gàtt 300 voyageurs dinañ leen transporter par jour.
300.
Ci 300 000 voyageurs dinañ leen transporter par jour ci tarif bu nga xam ne ni dafay yombal, dafay nekk accessible quoi. Tarif bi day accessible ci képp kuy góorgóorlu. Li ma si jaaxal mooy BRT bu commencé daw, taximaan yi, borom clando yi, bus tata yi, bee boobu ñu xam ne dañuy xaar de.
Ku nekk jël sa wërsëg daal.
Ku ne sa wërsëg lay jël sax.
Mais ku nekk sa wërsëg lay jël.
Xanaa damaa foog ni BRT bi.
Déjà ñii ñu ngi souffrir.
Warut a tax ñu rey xanaa Dakar Dem Dikk.
Xaw ma nag bu fekk lan lañ mën a xalaat comme alternative bu nga xam ne dina mën a suqali secteur boobu, comme Dakar Dem Dikk wala bus tata yi wala borom taxi, parce que nag kii yoonu boppam rek lay jël. Moom doo tardé. Yoonu boppam lay jël si niñ ko waxee. Bu fekkee noonu lay demee, yoonu boppam lay jël, am ay arrêt yu nga xam ne fa lay
Comme TER bi.
Comme TER bi. Déjà TER bi, taximan yi nekkoon Tëngéej yëpp di dem ak jam ñaajo yëpp, Ñu ngi yuuxu. Dana metti de.
Am na yenn fit yoo xamee ni gouvernement am nanguwul jël yenn décision pour réformer le secteur du transport au Sénégal. Aujourd'hui, ñiy kaas ci wàllug ay war gaynde bari nañu, ñi nga xam ne ñu ngi xuloo ci mbirum ay taxi yoo xamee ni ay clando lañu bari nañu, ñi ci am coow ci yaa ngi wax ay BRT yu mel noonu bari nañu. C'est tout simplement parce que bon, réforme yi ñu ci war a jël, jëluñu ko ci.
Merci Birahim.
Voilà, Odia dafa ñëw ci forum mondial de l'eau ak contre forum bu Barthélémy Dias bu jàppale ne forum mondial de l'eau dafa mel ni kon ñoom daal fu mu nekk nii ñoom ñoo ëpp buzz, ndax nag gis nañu ne nee nañu moom président Macky Sall ubbi na robinet, nee na man j'ai Youssou Ndour, waaye nag moom Barthélémy Dias ubbi na robinet, waaye nag Cheikh Lo la am te robinet bi dafa tëw a ubbi. Façon bu muy waxee rek moo di forum mondial de l'eau jamono ji gis ñu lu ko mën a yàq, donte am nañu taxaw di ŋaññi ne Sénégal am na ay jafe-jafe ndox, te ñoom reconnaître ne Sénégal am nañu ay jafe-jafe ndox. Kon nag Yacine.
Aywa.
8 heures jot nag ba tegal 4 simili.
Ñëwal ñu faram fàcce xibaar gi nga ànd si Hadj Mansour Birahim Diadji Touré.